Ngeen di dund màggal gi en temps réel ak Académie Minane. Ngeen di si ànd ak tapis rouge si Touba, jàkkaarloog ak ancienne banque islamique bi. Barab bi leen di yembal lépp luy meuble. Seen puce Promobile, plus qu'une puce, Pro 75 la, bul ko jaawale. Ak it seen frigo Touba 28. Fii nag mooy spécialiste des marques. Lépp lu ngeen bëggati si frigo de qualité ak si leen seen teranga supermarket. Barab bi moo xewali, mi ngi si Touba, jàkkaarloo kër Serigne Modou Bousso Dieng. Canal Plus Store Touba ci 28, décodeur à 1000 francs ak sa ak Serigne Mohamed Samb, soldaaru Serigne Touba ca xam-xam bu sell ba. Màggal Touba, takkal sa masque ngir roy sëñ bi.
Jëfal sunu mbokki yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu kanam, di sunu mbokki dara, di sunu mbokki diine, ndax jotaay bi def naa def nañ ko, defati ko ay at yu baree bari. Ñuy ñaan ci barke borom bis bi ñu defati ko at yu gën a bari, barke Seexul Xadiim. Te ñi nga xam ne daan nañ ko teewee te sunu borom def fekki wuñu ko tamit, sunu borom dolli yërmande ci ñoom. Ñi nga xam ne daan nañ ñëw, ndax gis nañ ne bari na ñu ci daan ñëw te xëy na seen yaram xaw a sutante tuuti, sunu borom saafara ko. Ñun ñii fi teewet ñu teewaat ko at yu bari, barke Xaadimal Mustafa. Ñu leen di jaajëfal bu baax nag, niñ ko daan waxee rek, ndax dañu doon liggéeyloo te ki ñu doon liggéeyloo mi ngi nii. Li nekkoon yéeneem, nekkoon pas-pasam, mooy kenn ku nekk ci yéen bu duggee ci dëkk bi moo lay teeru, gàttandu la, dalal la, tatagal la. Waaye koo xam ni lépp ci yow la aju, defe naa ne nii rek mooy li ci tane. Seet benn benn ci ay ndaw ñu wutale ci leen li bu ñu demee ba agsi ci waxtu wi, mu ñëw toog ci seen kanam, saafoonte ak yéen. Ñu xam ne tamit ne niñ ko daan bëggee tamit xëy na du ni demee, ndax li xew ci àdduna bi defe naa moo waral tamit jotaay bi wéete nii mu wéete nii. Ku ci nekk ci yéen it defe naa ne bi ñu laataa ñëw, sëñ bi yónnee woon na la bataaxal ngir waajtaayu bis bii nga xam ne ñoo ko bokk. Ku ci nekk it def na ci yitte ju mat sakk, ndax bi ku nekk ba nga jote sa bataaxal delloo nga tontu li andi ko. Loolu it ñu ngi koy seeral sëñ bi. Ñu bëgg nag ñu def ko jotaay boo xam ne dana xaw a kii lool, ndax jamono ji neexut, te ci kanam tuuti dañoo war a tàmbali waxtaan wi ñu daan def ci kër gu mag gi, mooy conférence bi ñu daan def ci guddi gi, te mooy seen bisu bi nga xam moom lañ leen jagleel, te ku ci nekk am ci kàddu yéen kër yi diine yii fi nekk yépp. Ci kanam lay doon incha allah, bu ñu noppee ci jotaay bii lay doon, fii ci barab bi tamit la ñu fas yéene ñu defee ko fi incha allah. Su ko defee dañoo bëgg ku ñu tudd rek njiiteel délégation bi ñëw, bu ñu dikkeet ñu yee, ndax ndigal li moo doon ci ñun ñu sàmmoonteeg li nga xam ne moom la sëñ bi digle. Bu ñu dikkee nañu taxaw saafonteeg sëñ bi ci asalaamaaleykum, waaleykum salaam. Bu ñu noppee kooko dem, ñu woo keneen mu ñëw. Suñu noppee ñu yëkkati kàddu, danañ ko jox sëriñ Xalifa Ibrahima Seck bu Canaba, mu wax ci turu kër yi diine yépp. Bu noppee ñu jox sëñ bi mu yëkkati kàddu yi tatagal leen, ñu daal di ñaan, ñu daal di mën a waaj ngir waajal guddi gi. Kon dañuy tàmbalee sunu kii ci sunu mbokk mi di Cheikh Alxasan Ibnu Salim, muy ganu sëñ bi, mu ñëw nuyonteeg sëñ bi. Tafaddal Cheikh.
Xatuk jamono mooy waral xëy na wax ji fa mu war a yegg ak na mu war a toll nan ko bëggee du demee noona, ak mbetteel gi it nag, ndax danoo ñëwoon di wuy si ak fekke si ak barkeelu si. Ci biir saal bi fi la ñu kàddu gi dabe ni nooy yëkkati kàddu gi ngir jottali la lii. Kon li nga xam ni doomi soxna yi waxlu nañ ko ñoom ci seen bopp, seenu mbaax, maa ngi leen di sàkku li nga xam ne mooy ci manqué ci wax ji ngeen jéggal nu ko, te xam ni seen wax ak seen jubluwaay weesu na lii ma wax. Kon sëriñ bi, kàddu yi du mën a gudd, waaye nag ñoo ngi lay won ni daal bég nañu, kontaan nañu. Bés bi bés la boo xam ne bii fajuk aajo mën na cee sax, mën na cee am. Jàngooro ji nga xam ne moo jaaxal réew mi, ci barke bis bi Yàlla mën na ko fee jëlee, te ñoo ngi koy yaakaar di ko ñaanlu. E noo ngi sant sëriñ bi te di ko siyaare. Canaba gi nga xam ne fa lañ jógee it, sëriñ Abdourahim Seck mi nga xam ne moo nu yebal, mi ngi jot li kóllëreem di ko beesalaat, mi ngi beesalaat kóllëreem ci sëriñ bi, Te xam ni liggéey bi muy liggéey ak taxawaay bi mu taxaw lépp àdduna gis na ko, moom royuwaay la. Ñu ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na ko Yàlla kàttanal te saxal ko fi te bàyyi ko fi, may ko ndam loo xam ne lii lu kawe njart la, ndax bu amee ndam àdduna yëpp am ndam, bu amee ndam Sénégal am ndam, l'islam bi am ndam, te am na ndam sax nag. Dañuy ñaan mu dolleeku, mu yàgg fi te wér, mën a jàppale jaam yi. Lii daal kàddu la yu néew yoo xam ne yii maa ngi ko fi yemale fii rek ngir kàddu yi ne ma bette, waaye li nga xam ne moom la doon doomi soxna yi wax loo weesu na lii. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ bi ne mi ngi nuyu bokkam yu tedd yi fi teew, ne ci turu bokk këri diine yi, ne kër yooyu kat ku ci nekk da ngaa jiite kër gu mag a mag, ne di say tariixa, di kilifay tariixa. Ne mi ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm, ne ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa ak yoonu murit wépp, tey borom bis bi, ne di borom liggéey bi. Ne mi ngi leen di dalal jàmm, di ànd ak yéen bis bi, di leen sant bu baax, cant goo xam ne gi am na tàmbali waaye amut fu mu yem, ndax xam na ne fii kat fi àdduna toll, xam na ni jamono xate ba tax na ku ci ñëwul woon itam sëñ bi dogal na la ngant, nga xam ni waxtu wee bindoo noonu. Ne waaye nag ne yéen ñëpp da ngeen a sacrifier seeni temps ñëw ngir ànd ak moom ci bis bii, xamal ko ni lépp loo nekkat noo nga ca. Ne loolu nag la muy dëgëral bari na, ne la muy wane it bari na. Kon ne sëñ bi seenu cant ne amu ko, làmmiñam lott na ci wax leen ko, waaye Yàlla sunu borom mi nga xam ni moo ko digle, ku dox ci lislaam di jokku bokk lam ca deele, Yàlla na leen ko fay. Ne sëriñ bi sant na leen bu baax a baax. Ne bu sañoon nag moom sëriñ bi Cheikh Mamadul Muntaxa ci boppam mooy ñëw wax ak yéen, saafonte yéen ñëpp, waaye xataayub jamono moo tax mu yebal ko, mu teewal ko, ànd ak Cheikh Abdoulaat Mbacké mii moom sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Ne ni mu ko baaxoo àndeek moom at mu jot. Ne sunu bokk yi ñu fekk itam nga xam ne ñoo fi waroon a toog di leen teral sunu bopp, waaye ñu wuutu nu fi defal nu ko. Kon ñoom itam sëriñ bi ne mi ngi leen di sant, ne ni ngi leen sant yéen kilifa yi bu baax, xamal ni li ngeen def yëg nañ ñim toll, xam nañu dayo bi, waaye ñu ngi leen di ñaanal rek sunu borom fay leen lam daale ci loolu, ñu yàgg ko séq, yàgg ko àndante, te li ngeen ñu lebal ci lu baax ñu leen ko fay ci lu baax. Ne lu jëf ju baax lu baax rek moo koy fay. Kon nag sëriñ bi sant na bu baax, gërëm na leen bu baax, mi ngi ñaan nag ndege ni déwén ak jàmm nu teew fi te kenn bañ a manqué. Jërë ngeen.
Ngeen di dund màggal gi en temps réel ak Académie Minane, ngeen di si ànd ak tapis rouge si Touba, jàkkaarloog ak ancienne banque islamique bi, barab bi leen di yembal lépp luy meuble. Seen puce promobile plus qu'une puce pro 75 la, bul ko jaawale ak it seen frigo Touba 28. Fii nag mooy spécialiste des marques, lépp lu ngeen bëggati si frigo de qualité ak si leen seen teranga supermarket. Barab bi moo xewali, mi ngi si Touba, jàkkaarloog kër Serigne Modou Bousso Dieng. Canal Plus Store Touba ci 28, décodeur à 1000 francs ak sa ak Serigne Mohamed Samb, soldaaru Serigne Touba ca xam-xam bu sell ba. Màggal Touba, takkal sa masque ngir roy sëñ bi.